Xamee ni c'est vraiment dommage. En tout cas.
Alors soxna Ndak, beneen question bi mooy ñu ci bëri ci arrestation bu Babacar Fall ak kii di Maïmouna Ndour Faye, dañu pointer du doigt le premier ministre, comme di accuser le premier ministre Ousmane Sonko ne moo nekk derrière ces arrestations.
D'accord, Abdou Khadre, le premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, ban niveau de responsabilité la am ci ñu ni nanu appliquer li nga xam ne moom moo di sunu yoon ni muy doxee? Application code de la presse ban koy tëgg, ñun di ko tabax, ndax Ousmane Sonko dafa nekkoon premier ministre? Waaye léegi lan lañ bëgg, Abdou? Mais am na ci yoo xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, ay exagération la. Ousmane Sonko moom, lu maanaam tey jii sax bu ma fakkastalu woon, ñu ne Ousmane Sonko la. Parce que sénégalais yi, ñenn ñi bokk ñoom, esprit boobu noonu la ñuy doxee. Mbir yi, ça dépasse réellement la personne même du premier ministre. Parce que fi ñu toll mooy yoon yoonal la ñu bëgg ci réew mi. Bëggatuñu anarchie. Bëggatuñu lu waay neex def te dara du la ci fekk. Bëggatuñu lu waay ku nekk jàpp ni am naa sañ-sañ man toog Feeling Dakar évoqué fi ay mbir yoo xamante ni mën naa tee taal réew mi, ma dem toogi ji sama kër. Abdou, ñun ñoo bëgg ñu souffler la fin de la récréation. Dafa doy. Parce que nag am na loo xamante ni mënut a continuer. Bu nu bëggee réew mi jag, ñi ci jiitu mooy ñun taskatu xibaar yi. Ce n'est pas pour rien quand Albert Camus nous dit que le journalisme est l'école primaire de la diplomatie. Dafa am ay wàccuwaay yoo xam ne ñun dañ koo war a jàngale, doon ci nekk ay exemplaire ci suñuy doxalin, ci ni ñuy jëfee. Maintenant nag Abdou, fii ku fi sañoon li Ibrahima Touré wax tey, ku sañoon kay bu la Madiambal ne dama lay accorder interview, nga jël. Parce que ci sa cadre liggéey nga nekk. Mais yan question ñooy dugg? Est-ce que day dugg ci wàllum enquête bi? Est-ce que yow li sa interview wala entretien bi ngay amal ak moom dafa am nu mu nar a influencer li nga xamante ni moo di justice moom la nekk def? Bu ci amul garaawul. Bu ci amul garaawul. Mais man di ci tudd le premier ministre Ousmane Sonko, bëgguma ci sax tontu, parce que ñëpp xam nañ ni amul. Li am mooy yoon la ñu nekk di doxal ci réew mi. Bon, xam naa boo ñëwee ci Babacar.
D'accord.
Voilà.
Alors soxna Ndak Mbacké, Madiambal Diagne bi waral arrestation yi, moom def na sortie, def na ay déballage yu jëm ci affaire yu garaaw. Li ma ci njëkk a cité rek mooy kii di Ndeye Khady Ndiaye. Moom Madiambal Diagne nee na, su ma juumul samay kàddu, Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox benn marché d'armement. Xamoon nga ni marché d'armement amoon na coow ci réewum Sénégal bi nga xamee ni déggoon nañ ci l'ancien ministre Abdou Karim Sall, nekkoon ministre de l'environnement. Ñu ko doon dégg ci 45 000 milliards de 45 milliards de dollars d'armement, d'achat d'armement, su ma juumul samay kàddu. Tey jii moom Madiambal Diagne génn yor na ay documents yu leer yu am ay preuve ne Ndeye Khady Ndiaye ba Sweet Beauté moom la ñu daal di jox marché d'armement bi.
Abdou Khadre.
Oui.
21 octobre 2025.
Oui.
20h12 minutes.
Oui.
Dan ma envoyé benn document duppee ko liaison dangereuse PDF, trois pages, 3,2 mots.
Liaison dangereuse.
Liaison dangereuse PDF. Déglu bu baax, trois pages, 3,2 mots.
D'accord.
Deux mots. PDF mooy document bii Madiambal Diagne di wër di wax, parce que ci document bi loolu nga fay gis ay trucs d'armement. Mais Abdou Khadre, ki ma ko envoyé, sama qualité de soxna Ndak journaliste, mu ni ma wan la, xaa ma envoyé la. Ma ni la Abdou Khadre, document bi kay liaison dangereuse la tudd, trois pages, 3,2 mo PDF. Ñi ngi ma ko envoyé le 21 octobre 2025, 20h12. Ki ma ko envoyé moom, mi ngi ma ko envoyé ci sama qualité peut-être journaliste, mu jàpp ni war naa cee mën a àddu wala mën naa gëstu document bi et tout ça. Abdou Khadre, bi ma liiree document bi ba pare, damaa jël jëmmi document bi tege ko nele. Xam nga lu tax ma jël jëmmi document bi tege ko nele?
Oui.
Dama ne dama see am ay pincettes. Lii bii document ma liir, gëmuma ko. Bii document ma liir man doyuma. Qui parle? Léegi Madiambal Diagne, document boobu, parce que document bii la. Mooy bi nu wanee genre truc kii banquière yeeg indi ci ay tour, ay transactions ak yeneen ak yeneen. Ba ma gisee Madiambal Diagne brandir que laa ne man j'avais vraiment raison. Ki ma ko envoyé xamul li xew. Peut-être xëy na ñoom mën nañ leen manipuler, mën nañ jaar ci ñoom pour liggéey yenn yi. Man samay principe, Abdou Khadre, en tant que journaliste, donte xale laa, mayuma yenn yi. Du ma toog ci plateau naan leen Waaw, diw jox nañ ko diw ak xaalis bi, déedéet. Ku ma wax ni ma jëluñu document bi, defar ko ba mu jekk, créer ko toute pièce, ñëw jox ma man, après man ma nekk di relayer information boo xamante ni budul dëgg. Lu ma mënta vérifier ci kaw suuf du ma ko mën a wax. Abdou, lu ma mënta vérifier sama bopp man Mbàkke, du ma toog ci plateau di ko wax. Ma ñëw nag ci Madiambal Diagne, parce que wax ji yëpp moom la. Abdou, Madiambal, pour yow bu amoon dara bu amoon lu toll ni tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko, nga ni du ko génn. Mais Madiambal
Il dit que am na ay documents.
Non, xaaral ma ñëw rek, Abdou.
Dem na sax ko tudd général Birame Diop.
Yow ba yow Abdou Khadre. Abdou, Madiambal Diagne laa la wax. Bu amoon lu toll ni tarfatal ay ni ci Ousmane Sonko, génne na ko bu yàgg. Loolu bis bu ne moo ko saa yu génnee ni li mu yor, ma ne leen li mu yor bu yoroon joxe na ko. Day mel ni yow nga may menacer naan ma soxna Ndaak li ma la xamal, boo ma xamalee da ngay wax. Ndax ci penc mi la ñu nekk. Mais xoolal, du benn secret que ni Madiambal, il n'a jamais supporté Ousmane Sonko en tant que politicien. Madiambal Diagne xëy na ay raba musul jublu Ousmane Sonko ci homme politique. Madiambal Diagne musta bëgg Ousmane Sonko en tant que homme politique. Au contraire, Madiambal à chaque fois lu muy def mooy day xool nu muy gàkkalee deru Ousmane Sonko. Ousmane ba mu fi defee livre solution, Abdou Khadre invité wu ko, xam nga. Dafa invité ñenn ci ay journalistes. Jour boobu dem leen ngeen fàttaliku texte ya Madiambal doon bind. Loolu doyul. Affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, kan moo fi dem di ci wax? Chaque lundi nga bind, chaque lundi nga bind, chaque lundi ak jeudi nga bind, ba mu jaral la nga bind si livre. Jël kanamu Ousmane Sonko ni ca fàng jàng. Léegi yow loo desee la ci Ousmane Sonko? Tu l'as mis à nu. Ñu baal ma sax ci ni ma ko waxee. Kooku bu la yore, boo yoroon ci Ousmane Sonko dara, di nga ko nekk du ko wax. Madiambal n'a jamais été comme ça. Madiambal musuma koo xam ci ay menaces, man ci ay agir, di acte, di poser ay acte laa ko xam. Képp kuy sénégalais, wax leen, da ngeen mës a dégg Madiambal Diagne di menacer? Musul am. Madiambal kay day ñëw di bind rek, di def, day ñëw di envoyer ay trucs. Mais bu hôtel kii, ay waay, hôtel bu mag bi.
Azalaï.
Hôtel Azalaï. Dafa génne facture. Madiambal yemul ci génne facture, Abdou Khadre. Commencé évoquer ay tur ba tax waa Azalaï génn, non, King Fahd Palace la, autant pour moi. Ba waa King Fahd génn tontu ko. Fii laa koy wax jusqu'à preuve du contraire. Abdou Khadre, ma ni la Madiambal Diagne bu amoon lu toll ni bën bënu puso ci Ousmane Sonko, loolu tas na bu yàgg. Amul dara. Yorewul dara. Dafa nekk di nappe.
Yow mi may woo, damaa nekk en direct, yow mi may woo, damaa nekk en direct.
Madiambal actuellement dafa sol casquette politicien bu mu nëbbatut. Fan la bokkoon ci élection yi nga xamante ni moom moo di élection Non, élection législative yi ni génn.
Responsabilité. Nouvelle responsabilité.
Madiambal Diagne candidat la woon. Liste bii di nouvelle responsabilité, moom la bokkoon. Léegi nag yow nan nga bëggee nekk candidat? Nga ni journaliste nga. Nga ni yow candidat nga ci élection législative. Fan nga bokk? Nga ni Amadou Ba ngay soutenir. Nouvelle responsabilité. Donc ça veut dire que kon yow foofu rek moom mi di Ousmane Sonko sa wujju la ci politique. Parce que li bar bi bëgg la bët bi bëgg. Ousmane Sonko ñëwaat ci élection yooyu am 130 députés. Madiambal Diagne, il a parlé de quoi? Lan la évoqué, Abdou Khadre? Mu ni sénégalais yi dañuy ñun dañoo nekk ci émotionnel et cetera. Léegi Abdou, pour te dire actuellement ban jeu la Madiambal Diagne nekk di jouer. Nekkatul ci manipulation, mais dafa nekk ci victimiser wu pour qu'on puisse parler d'asile politique. Dafa bëgg ñu ni état, déglul fii, du gouvernement de. Dafa bëgg ñu ni état wu Sénégal danoo nekk di acharné wu sur sa personne. Dafa bëgg ñu ni moom Madiambal dafa nekk di sonal Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga moo tax orientation bi nga gis ñenn ci ay chroniqueurs, ñenn ci ay journalistes, ñenn ci ay influenceurs sur les réseaux, xam nga lu ñuy wax? Dañ naan acharnement la ñuy def ci moom. Léegi yaa ngi si gis sax ñu commencé di làkki tubaab ci plateau. Kan la ñuy waxal? Moi, quand je m'adresse Voilà.
au l'opinion internationale. Donc li mën na jàpp ni Madiambal ruse la nekk nii pour politiser son dossier et pouvoir rester en France pour son extradition.
Merci beaucoup. Merci.